Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen. Ñu daal di dikkaat si sunu jàngatu bés bi, jàngat yi nga xam ne nag dañ koy faral di def si seen bi. Patriote yi, yuuxu yi nga xam ne nag ñu ngi koy yuuxu, def ay révélation yu ama amam solo, ñu leen koy faral di dégtal. Waaye tey nag dañuy àddu si meneenam mbir, ndax la nga xam ne daal dinay xew Ziguinchor fële sa, maanaam étudiants yi nga xam ne nag dañ leen a bàyyi si mbedd bi, fayaluñ leen lu ni mel. Nag dinañ si dikk ak ay révélation yu ama amam solo ba ñuy joxoñ baaraam ak tuuma kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ngi si kaso bi. Mooy maire bu Ziguinchor dëgg la, waaye nag moo ngi si kaso bi nag jamono bi. Te nag am ñu ko fa war a wuutu fële sa Ziguinchor, nekk ay ministre, waroon a def li leen war te defuñu ko. Lépp nag ñu bëgg kaa joxoñ kii di président Ousmane Sonko. Loolu nag si lañ leen di dikkalal tey, dégtal leen bi la vidéo mu nekk révélation yu ama amam solo, nekk ay vérité yoo xam ne nopp yu ko dégg rek di nga ko nangu, bu fekkee ne bëgg ngaa dégg li nga xam ne nag moo di dëgg. Boo bëggul dégg dëgg nag, xëy na moom li la neex nga bëgg a dégg.
Waa kër Amadou Ba, yéen man façon bi ngeen defee politique, ndeysaan, dama leen xool ba mu yàgg rek ma ni vraiment ndeysaan, xam nga lii nga fi dugal, xam naa da nga yaakaar ne soo ko dugalee dafay nekk gàcce ci maire bu Ziguinchor. Xam nga man Sonko ànduma ak moom, waaye ay étudiants yu nga xamante ne ay ressortissants wu Ziguinchor lañu, ñu génne leen ci seen appartement. Waa léegi man je pense que loolu bu fekkee gàcce am na ci ñi nga xamante ne ay ministre lañ te dëkk Ziguinchor, gàcce gi ñoom ñoo ko war a gàddu. Parce que nag su fekkente ne da nga bëgg a viser rek, c'est parce que voilà seen maire moo leen toppatoowul, wala parce que coow lii jotoon na fay am. Te bi mu fi njëkkee am coow lii nii, affaire étudiant wu Ziguinchor yi, ba booy jóg ne dañuy manifester nangam sangam, te xamuñ ni sax maire bi amul dara lu ko obligé pour mu fayal leen seen logement foofu. Peut-être xëy na ke fi nekkoon doon na ko def, mais am na loo xam soo ko bëggee da nga koy def ci teraanga. Donte Sonko am na côté boobu ànduma ceeg moom foofu, parce que normalement ay xale yu nga xam ay étudiants lañu, vraiment waroo xaar sax bañ leen génne te yow nga mën a génne benn somme ci budget bi. Et puis su ma juumul sax préparé woon nañ loolu te ki fi nekkoon doon na ko def. Donc man je pense que ay problème politique warul indi problème yooyu ba xale yi di génn. Mais boo yi nii dañ doon politique aussi, dañ nekk benn groupe de personnes bu nga xamante ne étudiants lañ, mais dañuy politique, parce que affaire populisme sax doon nañ ko def ci mbir mi. Voilà, donc vraiment di menacer aussi. Bref, mais man je pense que étudiants wu Ziguinchor yi bu ñu leen génnee ci mbedd mi, ñu génn leen seen logement, loolu responsabilité dañ koy partager, parce que Ziguinchor dafa am ay autorités yu fa nekk, ñii ay ministre lañu, ñii ay DG lañu, ñii ay maire lañu. Mais Sonko moom mi ngi ci kaso bi. Lii bu fekkonte ne moom rek moo ko waroon a fay loolu, kon moom lii kenn waru ko rapprocher, parce que moom nekkul en activité, ay nit ñoo nekk gérer maire bi pour l'instant. Mais ñi nga xamante ne ay ministre lañu te dëkk foofu, ay ñoom Doudou Ka, ay ñoom Victorine Ndeye ak yeneen autorités yi, ñoom DG, ay ñoom suma waa jooju Ansu xaw ma nu mu tuddee, Ansu Sané xaw ma mooy DG boobu quoi, Ansu Maana Sané je pense noonu la tuddati, ak ñoom Benoît Samb, ah ak ki jiite Casa Sports ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk biir APR, nekk ay autorité nekk ci nguur gi ak ay DG. Mais ñooñu kay seen responsabilité moo ci njëkk engagé wu. Yow ab maire ak ministre, kan moo ëpp background? Titre ministre kay vraiment moo ëpp dool titre maire, donte maire sax dañ lay élire, voilà, mais ministre moo ëpp responsabilité foofu maire. Donc vraiment Ziguinchor bu amee ministre, ñoom seeni ressortissants ay étudiants yi nekk Dakar, ñu leen xoole di leen seetaan ba ñuy génn boy, loolu man je pense que ñoom seen faay la. Voilà, lii moom man je pense que da nga ko war a gën a jëmale sax autorités yi nekk, parce que man je pense que ñoom il est temps que ñu arrêté di utiliser étudiants yi pour ay fins politiques, parce que ñoom dañoo jaar ci étudiants yi, nekk ay étudiants, nekk ay étudiants, nekk université Cheikh Anta Diop, te seeni morom, maanaam kilifa yi nga xam ay autorité lañu woon, nekkoon ci biir nguur gi biir Sénégal, dañ leen doon jàppale te duñ li. Mais affaire xeexante yii nii, man pour man c'est sûr que ñoom xam nañ ne booyee ñi ngi situation yi dañ leen a bëgg a xoj, buñ demee ba sonn ñu fayal leen ko, utiliser leen politiquement pour mën a gagner Ziguinchor. Mais non, booy yi nii, gis nga booy yi nii, loolee même boo leen fayloon bu élection jotee, booy yi nii ñoo defoon ay car dem votel Sonko ci élection yi.
Mais moom la ñu gëm, mais garaawul. Mais nit ki vraiment war nañu bàyyi nit ki nag ñu nekk seen démocratie quoi. Yow li nga war a def, def ko rek en tant que autorité, parce que xale yi ëllëg ñooy màgg, xamoo ñan la ñu doon ëllëg, mais nga bàyyi leen ci mbedd mi te nga mën leen ko fayal. Te autorité yooyu nekk Ziguinchor, nekk APR, bu ñu amoon meeting léegi nga gis nañ ci finance xaalis bu dul jeex pour def ko Ziguinchor. Mais booy étudiants yi, seen yaay yi ak seen frères yi, ñoom ñoo ko def. Yow du ma gis sama frère mu nekk étudiant, defaloo ko dara, mu nekk ci appartement, ñu génn ko, fayaloo ko, yow nga may woo meeting di ma jox xaalis. Non, ay ñoom Doudou Ka, ñoom ñëpp bu ñu wootee te meeting ñii, booy yii nii, étudiants yi, seen parents yi, seen frères yi ñoo war a bañ ne kenn du dem. Waay, xaalis bi ngay jox militants yi kay di meeting, barki dem ba Amadou Ba dem na fa, ngeen mobiliser ay car, mais car yooyu du ngeen jël xaalis ba ngeen jox étudiants yi. Mais lii seen gàcce la, yéen seen gàcce la vraiment. Mais xam nga vraiment nit ki bu demee ba nekk kaso nag, vraiment nga xam ne mënatul def benn activité, am na yu bari yu xew ci ginnaawam nag, yow boo ko bëggee utiliser politiquement, loolu nag vraiment li muy mujj nekk mooy da ngay mujj nekk benn politicien bu nga xamante ne vraiment yow amoo leneen loo def quoi vraiment. Waaw, koo xam ni autorité la, ñu mu yoroon ay responsabilité, léegi mi ngi ci kaso bi, ci ginnaawam yeneen di xew yoo xam ne ay faay la, nga bëgg a utiliser loolu politiquement. Mais loolu vraiment, loolu faaw nga nekk benn leader politique, waxuma yow, mais un leader bu yambar, bu amul benn crédibilité, bu nga xamante ne amul benn, maanaam munul utiliser dara pour nit ñi gëm ko, votel ko, mooy def loolu. Nit koo xam ne ngi ci kaso bi, ay étudiants yu nga xamante ne ci maanaam ci commune am la ñu dëkk, muy Ziguinchor, ñu génne leen, te moom bokkoon na ci ñi leen waroon fayal, même bu leen fayalul xëy na nekku fi. Mais loolu yéen waa APR wala yéen waa kër Amadou Ba, jarul ngeen utiliser loolu di ko politiquer, gàcc la. Parce que xale yi du maire Ziguinchor rek moo leen war a defal, donte moom normalement comme ñoom dañu booy ki fi njëkkoon nekk da leen daan defal, moom dafa war a continuer loolu. Lii nag xawma la mooy problème, parce que problème bi njëkkoon na fi am lii, mais am na yeneen autorités yi fa nekk biir Ziguinchor nekk ay maire, muy ñoom Doudou Ka ak yeneen gars yëpp, ñoom Victorine Ndeye, ñoom ñëpp ñi ngi foofu, ñoom Benoît Sambou ak Seydou Sané ki jiite Casa Sports rek ak Ansoumana, ñoom ñooñu ñëpp ñi ngi foofu di ay autorité nekk ci. Waxuma la raison bi rek, ñoom waroon nañoo taxaw, mais bu dul raison bi, ñi dëkkee Ziguinchor, autorité yooyu nekk ay ministre, nga xam ne barki dem amu seen Amadou Ba bi dafay ñëw, ngeen génn xaalis bu dul jeex, mobiliser fu nekk, ñiy jóge ay Kolda, ñiy jóge ay Bignona pour ñu teeru Amadou Ba. Mais xaalis boobu ngeen yàq seen meeting boobu barki dem bi fa Amadou Ba ñëwee, mais loolu mënoo leen ci jël dara ngeen jox ko étudiants yi, ah. Te ñoom autorités yooyu bi ñuy nekk étudiant, yeneen autorités yi nekkoon ci nguur gi ci jamono yooyu ñuy nekk étudiant, dañ leen doon defal, di leen fayal seen logement. Lu tax ñuy xoj booy yi nii quoi, di leen utiliser? Fi mu nekk ni man li ma jàpp mooy dañ leen a bëgg a sonal ba ñu sonn, ñu ñëw defal leen li leen def, exposer leen, defal leen, utiliser leen politiquement. Man su ma doon xale yi, damay accepter ñoom li ñu bëgg. Autorités yi bu ñu leen fayalee seen logement pare, élection bu jotee ngeen xeex leen, parce que ñii ay nit ñu bon lañu, ay nit ñu bon lañu quoi. Vraiment, vraiment lii ay autorité, man Doudou Ka bett na ma, foogoon naa ne yu mel ni du ko seetaan. Vraiment ay jeunesse yu nga, ay jeunes yu nga, ay étudiants lañ, mun nañ servir Sénégal, servir Ziguinchor, ah. Ëllëg mun nañoo jàng ñëw servir Ziguinchor boobu, servir gox bi, nekk ay ingénieur wala leneen ci réew mi, ñëw servir foofu, servir Sénégal gi yëpp. Ngeen leen seetaan ci mbedd yi ñuy taxawaalu, ah. Mais ki nekk kaso kooku deful dara. Mais ñoom Victorine Ndeye, ñoom Doudou Ka ay ministre lañ. Man sama audio bi damay ñaan Yàlla na ko étudiants yi Ziguinchor yi dégg, ñu nekk ci mbedd mi. Bu leen ñoom Doudou Ka ñëwee seet si, nañ nangu li ñu bëgg lépp. Bu élection yi jotee ñu xeex leen. Voilà, parce que dañ leen di fooyee quoi. Barki démb la ñu meeting fi, mobiliser ay nit ay Kolda, ay Sédhiou, fu nekk, indi leen Ziguinchor di teeru Amadou Ba. Tey étudiants yi ñu ngi nii di tëdd ci mbedd mi, étudiants Ziguinchor yi. Mais seen yaay yi nekk Ziguinchor ak seen frère yi ñoo ko def. Man doo ma woo ci ay meeting vraiment di ma jox dugal ci ay car, c'est sama doom yi bu doo leen fayal fu ñu tëdd, ay nekk ay étudiant. Mais attends, Yàlla na sama audio bi, Yàlla ku ko mën a partager ba étudiant Ziguinchor yi jot. Ñoom Doudou Ka bu ñu leen seetsee nañ nangu lu ñu bëgg, nañ leen ko defal. Bu élection jotee ñu xeex leen, voilà, parce que dañ leen fonto.
Jaa ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Comme ni ngeen ko déggee noonu, révélation yu ama moom solo yi nga xam ne dañ leen koy faral di dégtal. Mu nekk noonu nag, nekk dëgg ji nga xam ne nag dégg ngeen ko. Lii nag moom maanaam kenn mënu koo bañ. Waaw, donte kii di président Ousmane Sonko, dëgg la, moom mooy maire bu Ziguinchor, lépp loo xam ne am na fa lu dul yoon, moom moo ko war a saytu, ndax nag moom lañ dénk dëkk ba. Dëgg la, waaye nag comme moom lañ dénk dëgg dëkk ba, Ba pare nag daal di koy jàpp tëj ko, mënatul nekk sa dëkk ba nag. Normalement nag lu fa mën a am ay ministres yoo xam ne nekk nañ foofu Ziguinchor. Ba pare nag li nga xam ne président Ousmane Sonko waroon naka mën a def, ñoom ñu man ko, te bu ñu ko defee du leen yàqal dara dara. Ñu waroon ko mën a def te defuñu ko, te li ko waral nag nekkul lenn nag loo xam ne lu dul nag moo di wàllum politique képp nag, ndax jàpp nañ ne comme étudiants yi moom président Ousmane Sonko la ñu àndaloon te moom la ñu kii, lu leen dal rek kon moom la ñu war a ñaxtu si, moom lañ ko war a jooytu, ñoom seen yoon nekku si. Te ñu nekk ay ministres yoo xam ne waroon nañoo mën a daal defaral seenum réew, ndax li tax ñu def leen ay ministre réew mi la, mais nekkul benn jëmm. Mais nag comme ni ñu ko waxee rek, mbir yi moom lépp léegi dañ kaa politiquer. Waaw, si côté yëpp mu nekk nag mbir yu doy waar, nekk yoo xam ne daal ma ngi xew fii sunum réew di Sénégal.